Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi, mbokki waa groupe WhatsApp Tabaski social te Yàlla rek tax, mbokki waa an taxawu ñu wéradi Cincinnati Ohio, mbokki waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, suma yaay yi, suma papa yi, jiital ci ki nga xamante ni mooy suma magi bopp ji di soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina, waaye teg ci ki nga xamante ni mooy mama Ami Ndiaye nekk foofu ci Alaska di yaay ci Pape Niang, teg ci ki nga xamante ni mooy sunu mama Rose Mbaye, mama wéral, yal na la Yàlla defal jàmm ak sutura, tawféex ak teraanga, mama social, mama bu bëgg dimbali ay jaami Yàlla te Yàlla rek tax. Bu la neexoon nga ni du ma sénégalais, kon Sénégal sama yoon nekku ci, waaye saay su ne yaa ngi jël sa ñaq di dimbali néew ju doole yi nekk fii suñu réewum Sénégal. Ni nga koy defee Sénégal noonu nga koy defee foofu ca Gambia. Waaye di jaajëfal ak jaaraamal képp koo xamante ni day ànd ak ñun ci liggéey bi Yàlla bi, wërsëgu jaam Yàlla. Ba tey ñu ngi ànd ak Tabaski social te Yàlla rek tax, jóge Dakar ci fajar. Fan la ñu jëm? Fi nga xamante ni moom moo di Sam Yabal. Sam Yabal kan nañ fay fekk? Sunu baay Seex Njaay mi nga xamante ni moom ci wàllu boppam dafa nekk silmaxa, amoon ñetti seex, dëkkoon ci néegu ñax boo xamante ni amaana fe silmaxa bi ko dal bu jógee pour dem ci wanag wi dafay réer ci kër gi, réer boo xamante ni dana ëpp 3 waxtu balaa muy egg ci néegam. Waaye biñ jotee ci loolu, ànd ak sama doom baay Fadel Ñang bu Dakar Buzz Social, ñu ñëw fi defal ko liggéey bu am solo, daal di koy tabaxal néeg, daal di koy aménager, utal ko salle de bain, utal ko courant, utal ko ndox, ba noppi jàppale ko ci xéewal goo xamante ni dina ko dundeek njabootam. Tabaski social te Yàlla rek tax boole ko ci ñi nga xamante ni suñu borom boole na ko ci xéewal yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci jaami Yàlla yi, rawatina groupe WhatsApp Tabaski social, ngir ñëw jébbal ko sunu Baye Cheikh Ndiaye. Bu fekkonte ni sore rek la ñuy wax, kon du ñu dem ci Baye Cheikh Ndiaye, ndax fii ñu toll fi la tali bi yam. Dinañ doxaat lu tolloog 15 kilomètre ci rang-rang bu metti, lu nekk mën nañu fi fekk, waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu sàmmal ñu boppam. Maa ngi ànd ak sama gaay ki nga xamante ni moom mooy Seydina Aline, sama caméraman bi di Njambe TV. Maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Assène ci kàllaama gu rafet gi te woyof, ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbay Kañ, baax lool, yaatu, laabir, tabe, ànd ak ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed Sougou, sama idole. Seydina Mohamed Sougou nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ma naw jikkoom la, ndax bu waxee rek nga xamante ni ku baax mi ngi wax. Te liggéey bi maa ngi koy def ci ñoom, ñu ngi koy commencé mokkal. Waaye sama rakk ji Baye Sëwru di ci jàmbaar lool, ñoom yaa Adama Sène ak képp koo xamante ni dañuy ànd ak moom ci liggéey bi. Tabaski social la ñu wax, nañu dem seeti ki nga xam ni mooy Baye Cheikh Ndiaye mi ñu jëlee ci réer ci biir këram, jële ko ci néegu ñax, jële ko ci dëkkin te amoo courant, jële ko ci rootaanu ndox, yóbbul ko xéewal te Yàlla rek tax. Moom lañ fas yéene tey yóbbul xéewal gii te Yàlla rek tax, ànd ak Seydina Aline. A Baye Aliou, yoon bi neexul de, waaye ndànk-ndànk rek.
Aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde Enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kii kan la?
Ah, kii de Cheikh Ndiaye la moom, xam ma nag ki ni laaj.
Cheikh Ndiaye kan la toogal ni?
Ah, baat bi moom xam naa ko.
Ban baat la?
Pape Niang.
Kuy Pape Niang?
Tax Pape Niang social.
Pape Niang social.
Sunu grand ba mbaa feeñ na moom ba pare. Loo bëggee mu neex rek danga may lijjanti. Foofu moom nan fa egg.
Waaw, grand feeñagul de.
Ah, grand bi na feeñ waaye ci jàmm ak salaam.
Wallaay ndeysaan feeñagul.
Ay waay jële na feeñ ci jàmm ak salaam waaye ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Amiin amiin yaa rabbi.
Ah, sëñ Pape na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baay.
Ak kan?
Ak Baye As.
Baye As na man naa la, na nga def? Ah waay sëñ bi yow moom ak Ahmed Sougou na nga def?
Ahmed Sougou.
Na ngeen def?
Ak Mbaye Kandji.
Mbaye Kandji. Na nga def yow, xanaa dajoo nañ fee ci koor gi? Ak sa yow yaa ngi fi doog a ñëw. Ak kan?
Ak Aliou.
Aliou na nga def? Jigéen ñi kenn ñëwut.
Déedéet, ñoom Adama ñëwul, waaye maa ngi lay yóbbante sama nuyoo doom Baye Fadel Niang bu Dakar Buzz Social.
Ay gare ndeysaan.
Nee na ma boo demee nga joxal ma ko sama nuyoo, nee ko maa ngi koy nuyu.
Noo ngi koy delloo baax a baax, di ko sant di ko sargal. Yàlla yokk jàmm ji ak xeewal kàttanu borom bi.
Ana seex yi?
Seex yi ñu ngi fi.
Ah, ñu ngi fi mbaa léegi ay grand la.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla doom tubaarkàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax dama. Ana maana daa génn.
Daa génn.
Ah, mooy Kàlla kay ñoo ngi sant bu baax de.
nelaw. Ndeysaan. Ginnaaw si loolu tey li waraloon sunu ñëw fii mooy dox mbokk, ndax yaakaar naa fekkoon nañ la fi ci jafe-jafe bu doy waar boo xamante ni sun boroom boobu ñu ngi la fekkoon ca néegu ñax bële, ñu fekkoon la ci néegu ñax bi. Ndax mën nga ñu dellu si waatal laataa ñuy ñëw fii, yan jafe-jafe nga doon jànkonteel booy dem ci wanag waag bay bala ngay dugg sa néeg, nan la doon demee, ndax daan na métti dëgg, nan nga ñu si mën a dellu si?
Wallaay wax dëgg Yàlla metti rek, ndax ah koo xam ne bii ne néeg baa nga ne tey gis nga ko boo taxawee jàkkaarloo asamaan si. Ah tey buy taw xamoo nooy def, nga bëgg cee dugal tool ni ñetti bébé, xamoo nooy def, ku la ca génn mu sant la gërëm la. Ah wana it bu ma ci doon dem day metti, ndax léeg-léeg damay génn ma réer. Waaw metti lool, xam nga fii dëkku àll. Ma nga ne barki démb sama rakk ji fee la jaar, neen ma fi ne topp na jaan bu dugg fee, xaw ma ci dara, xam nga bu doon may dama fay dox sa Yàlla rek tax. Waaw tey ji lu bëri bëri maa ngi ci nee boo xam ne damay nelaw ba guddi jot rek ma yeewu dox 1 mètre 2 mètres dugg ci biir lijjanti ko génnaat.
Keroog biñ la tabaxalee néeg ba jëndal la chambre à coucher, defal la ci salle de bain, xëcc courant bi mu ñëw, guddi gu jëkk gi nga tëdd ci lal boobu, sa xel ci lu mu daj?
Xol sedd rek, xol sedd rek, ak ñaanal ñi fi ñi nga xam ne def nañ ko sa Yàlla tax. Ma delloo leen njukkal di leen sargal ba fi mu toll nii may wax ak yow. 2 mois yi defe naa xaw ma 2 ans yi tuut la manqué, waaye ba léegi du ma jóg di leen tàggoo ak di leen ñaanal barke Yàlla ak sama kurus gi, di leen ñaanal jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira. Ku def lu baax am lu baax. Waaw àdduna moom ku ci def lu baax rek am lu baax. Su fekkoon ngeen ma point boo xam ne metti woon na lool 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 lool, wallahi asim. Waaw ngeen xettali ma rek sa Yàlla tax, sargal ma, siggil ma. Kon nag loolee ba léegi mi ngi des ci man.
Mu mel ni lal bi ngay tëdd, lal bi nga xamante ni moom lañ la indiloon, daanaka di nga dugg ci néeg yu bari ba génn doo ko fa fekk.
Loolu moom taxut ñuy wax moom, loolu moom ñi ko seere bari na. Waaw ñi ko seere bari na, bari na fi sama gan ñi fi jégoon barki démb ñëw, ña nga jege ba Daara Jolof. Ñëw bi ñëwee ñu wax ko dëkk kii la daal, maam dëkk bu mag la daal, waaye neen daal tuwaar fakàll bi laal da moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah rek, ku dugg ñaan daal sa xolam sedd.
Jamono bii ñu ngi ci jamono joo xamante ni saa bu mësaan a yegsi, yenn ci borom kër yi nga xamante ni suñu borom da leen a nattu, teg leen ak nattu ñàkk, dina bëri ay jafe-jafe yu ñu koy dundee, ñu ànd ak waa Tabaski social te Yàlla rek tax. Tabaski gii ñu jëm noo koy waajalee?
Tabaski gii de moom damaa toog rek di xaar Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw Yàlla xam na ne day damaa toog rek maa ngi xaar Yàlla. Waaw de moom wax dëgg Yàlla noonu toog rek ñuy xaar Yàlla.
Daaw it noonu laa defoon ba ne suba la sama benn xarit pël jox ma fi benn sikket ma tabaski. Waaw.
Kañ nga gëj a tabaskee xar?
Yii ëpp na 10 ans de.
Ëpp na 10 ans.
Wallahi asi bu dee waxtaan rek waxtaan wax dëgg ca la ëpp na 10 ans moom.
Allahu akbar.
Waaw.
Tey seex yi ak seen yaay nekk jàmbaar moom tamit wax dëgg Yàlla ba tey ngeen ànd muy metti ngeen di ko dund wax dëgg Yàlla tabaski gi jub si ndax moom soxna si xotti na.
Déedéet.
Yow nag xotti nga.
Déedéet.
Seex yi nag.
Kenn moom koy dara dugg fi.
Kon tabaski gi moom daal dara Di doyloo Yàlla ak di ko xaar.
Yàlla. Wallaahi asi.
Kon tabaski gi daal jàppu leen ni daal dara dina mën na fee ñëw.
Dee xanaa rek waa li mu koy doyloo Yàlla rek lu Yàlla indi ñu xam ne loolu waaye suñu wàllu bopp wax dëgg Yàlla bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Fan yii de maa ngi woon ak benn jafe-jafe bi fii ne numéro téléphone bi ki ma doon woo sànq dama ko woo ba taay wuyu ma dama ko doon diis sama soxla rek.
Loo ko doon diis?
Pour wàllu tabaski rek lu ma ci mën a jàppale sa Yàlla tax.
Maanaam lu mel nan?
Ah wàllu xar amaguma lu jëm ci kër gi xar na nga ma gën a itteel moom. Waaw wax dëgg Yàlla amaguma lu ci jëm kër gi mu ngi nii danoo toog rek amagul lu ci jëm.
Kon boo amul xar ba tabaski gi weesu nan nga koy dundee ak njaboot gi suuru tabaski ñëpp tër seen gàtt yow tëroo?
Wallaay metti rek nag bu dee waxtaan wax dëgg ca la metti dong nag. Waaw metti rek waaye am na ci ñoo xam ne nag du fekk nga gàcc ndax bu ñu demee ba dégg na amoo ko. Bu nante ab sikki daal yëpp am naa sama benn xarit pël boo xam ne daaw jéeg moo ma jox mu génnal meen at jox ma sikket dellu génnal daaw moom mujjee joxaat fii aw bëy. Waaw day ba jaaxle rek bu xamee ne yoruma dara daal sax sës naa.
Kooku noonu
Gàcce gi daal moom du ko fekkee moom noonu rek lay def may dafa noonu laa def damaa toog rek fii ne nii ñëw ma koo sax nemmi ko woo ko wala dara ndax bu ma ko woon wala dara day def dama ko teg sa bëgguma koo teg it nag lu metti defal la daaw defal daaw nit ki lu mu la defal man ko jéemal la dara loo xam ne lu rafet la nga di ko teg di ko tegaat doole day xaw a Sant naa ko moo ko ñu ngi koy wax Nasir Sow.
Moom ku jara sant la nu mu tudd? Bay Nasiru Sow Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngay jëf-jëf ju màgg jooju di bàyyi xel néew ju doole yi rawatina sunu baay Seex Njaay mi nga xamante ni Yàlla da koo nattu muur ay bëtam te judduwaale wu ko nag da koo dab wax dëgg Yàlla waaye sunu borom jox ko ñetti Seex ay triplé mu dundoon ci ay jafe-jafe yu doy waar te dégg ngeen ko ni mu ko waxee nee na tabaski 2023 bi moom xalaatu ko yaakaaru ko waaye day déglu nag Yàlla ñu ànd ñun ñëpp xaar Yàlla ndax tey boo doon xaar Yàlla ci loo koy xaar.
Waaw danaa dool it ma waxee Nasir ndax kii bu mosaan def ci ku ñuy wax Alelo sama xarit la.
Baye Alelo moom tamit ñu ngi koy sant bu baax.
Mu ngi Dakar moom laa doon woo ni numéro bi sa Yàlla xam ne moo ne nii ci kaw moom laa doon woo bëgg a jokkoo at mu jot dana ma yéene lu mat 25 000 yoo xam ne ci laay def ndugg. Moom laa doon profité di ko soññaat daal di ko yëglu daal mooy sama xarit la bu ma nee Dakar maa moom ñoo bokkal benn néeg ñu ne fa ndeysaan mooy jàmbaar lool.
Mu ngi lay bàyyi xel fàttewu la benn.
Fàttewu ma wax dëgg Yàlla moom.
Macha Allah moom it Baye Ali Yàlla na ko.
Waaw koor gu jot dana ma yéene bu doon 20 000 ma jàppandi ko jàpp wala 15 000.
Tey Pape Niang social ànd ak waa Tabaski social groupe WhatsApp Tabaski social te Yàlla rek tax Pape Niang ànd ak waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan Pape Niang ànd ak waa an taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio Pape Niang ànd ak Ndeye Fatou Diop Greensboro Pape Niang ànd ak ki nga xamante ni mooy sama yaayu bopp ji di ki nga xamante ni mooy maman Ami Ndiaye nekk foofu ca Alaska Pape Niang ànd ak yaayam di ki nga xamante ni mooy maman Rose Mbaye ba tey nekk foofu ca diwaanu États-Unis Pape Niang ànd ba tey ak ki nga xamante ni moom moo di sunu maman Aminata Diouf nekk ba tey foofee ca diwaanu Alaska Amérique ànd ak ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar l'homme social l'homme idéal l'homme parfait ànd ba tey ak ki nga xamante ni mooy ki ma dikk oto ni ma Pape dinaa la may oto bu bees tàq dinaa la may oto bu baax Pape sonn nga ci kalandoo yi Pape sonn nga ci yéeg ak wàcc gi Pape sonn nga ci àll yi fu nekk yaa ngi fay dem Pape dinaa la noppal ci utal la oto bu baax kookee nag du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop Khass sëñ Abdoulaye Diop Khass nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla daf ma bëggal boppam su ma dégganteeg moom téléphone mbaa ma dem këram wax dëgg Yàlla daf may yaatal yaatal goo xam ni teraanga jooju nga xamante ni sëñ Ablaye Diop am na yéene ci man maa ngi koy ñaanal Yàlla yal na ko Yàlla mottali te mu xam ne nag soxna nañ ko bu ñëwee day na gëm ni defal na ko Sénégal yëpp ndax Sénégal yëpp ñoo am yéene ci Pape Niang am oto bu baax fu nu jëm rek ànd ak ñànkar gi di pan ci àll bi di dugg ci ay dimension waaye wax dëgg Yàlla Ablaye Diop Khass yéene bii nga am ci sama jëmm ji yal na la ko Yàlla mottalil ba tey ñu ànd ci tabaski social lan ngay xaar ci teewaayu waa tabaski social te Yàlla rek tax lan ngay xaar ci ñun?
Ah xanaa di dundee yaakaar ji ba la waxoon rek. Waaw ba tey nag dinaa ñëw ci kooku nga waxee kii jóobeen boobu. Ah jërëjëf boobu njóobeen yéeneem jooju Yàlla na ko Yàlla eggale. Ndax yow boo ko defee dafa defe ne nun néew gu doon yëpp la ko defal.
Ndax fii ma ne Sam Yabal ak Dakar sori na. Ma sañoon oto gu neex ngay war di fi ñëw di ma soxla di ma fekk jàmm ak salaam. Te yéene nan la ko kooku yéeneem jooju Yàlla na eggal, wala keneen ku mel ni moom Yàlla na eggale yéeneem jooju. Waaw, sëñ Ndiobène moom maa ngi koy dégg ay mbiram nag ba soxnaam soosu mu takkoon ne woon ci théâtre yi, wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla eggale xéewalam yëpp ndeysaan moom itam. Jërëjëf, ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, Yàlla na eggale yéeneem.
Ayca.
Ba tey daal lii nga wax rek, li ma doon xaar daal mooy doyloo Yàlla rek toog. Waaw.
Baye Aliou nee na day doyloo Yàlla toog, ñu ànd ak Baye As mu doyloo Yàlla, ñu ànd ak Baye Ahmed Sougou mu doyloo Yàlla, ñu ànd ak Mbaye Kandji mu doyloo Yàlla, ñu ànd ak amin internet yi, ànd ak jullitu Yàlla yëpp mu doyloo Yàlla. Yàlla mim doyloo nag moo tàggat ay jaam, indil ko xéewal. Lu ko Yàlla indil mooy xar mu baax mu jar 20,000 ba noppi teg ko ci loxoom 10,000. Incha Allah nañu ànd ak yéen dem jëlee xar mi.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni.
Kon ginnaaw bi wax dëgg fa Yàlla jébbal nañ suñu baay ji xar mi, ànd ak waa Tabaski social. Wax dëgg fa Yàlla jóge Dakar ñëw ba Sam Yabal ci suñu baay Cheikh Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla jébbal ko xar mi, mais nag Baye Cheikh Ndiaye duñ ci yem. Waa Tabaski social ànd ak Baye Pam Niang, ku ñu jox xar ku nekk dina la jox loo xam ne si nii di nga ko jëndee soble. Waaw, ak li lépp loo xam ne si nii aju na ci, moo tax Baye Pape yëkkati na 10,000 teg ko ci sama loxo, ma teg ko ci sa loxo.
Alhamdulilah. Aywa, jërëjëf.
Bismillah.
Bismillah.
Ñaar.
Ñeent.
Juróom benn.
Juróom benn.
Juróom ñett.
Juróom ñett.
10.
Jërëjëf waay.
Ginnaaw jébbal nañ la 10,000, léegi lan ngay wax waa Tabaski social ànd ak Baye Pape Niang ci tabaski bi?
Xanaa sant leen, gërëm leen rek. Xam léeg-léeg ma dégg mu wax service, waaye lii mooy service nag. Ku toog fii nga xam ne boo ko yortoon sax jox ko junni, xolam sedd, waxuma la nag nga ñëw jox ko xar, jox ko lu toll ni 10,000 teg ko ci. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen sant, ñoo ngi leen gërëm. Ñooñee Yàlla na leen ñi ci def lii daal, Yàlla na nan gën a man loo xam ne bu déwénee ñu gën a man lu ëpp lii, ndax def lu baax mënut a weesu lii. Waaw, jërëjëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Sama xol nag sedd na guy, wax dëgg Yàlla. Bu dee waxtaan wax dëgg
Baye Cheikh Ndiaye, dama déggoon ci say kàddu sax nga ni maanaam tabaski bi waajaloo ci dara, yaa ngi toog di xaar Yàlla. Yàlla jooju ñëw na.
Ñëw na bu baax kay. Ñi ko def kay fexe ba lii egsi, Yàlla na Yàlla fay kàttanu borom bi. Lépp loo xam ne bii ne defoon nañ ko, bu déwénee kenn ku ci ne Yàlla na la nga mënoon, Yàlla na gën a mën lu ko ëpp. Képp ku ci eggutoon milliardaire, Yàlla na la Yàlla eggal ci milliardaire. Yéen Yàlla na leen Yàlla fay yiw, ndax def leen lu gën a farata lii, def leen lu gën a farata lii. Lii lu baax la, lu dagan la, lu rafet la. Yàlla xam na ne nii de fii lii xam woon tey mooy def ba am ko. Sax xam naa ne fukki at ak nangam a ngi nii tabaskeewu moom xar. Kon tey bu ngeen ma indilee xar bu 20,000, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na. Siggil ngeen ma, siggil ngeen dëkk bi, ndax ku ko dégg ku ne amoon yéene boo pare tabaski jox ma tànk xar wala nga jox ma leen, tey boo ñëwee fekk fi lii sa xol sedd. Ndax am na ñu ko ma bëggoon defal ma ko sa mënuñu ko. Kon su ngeen ma ko manee defal ma ko, dana sant naa leen ba ca kanam Yàlla. Mbooloom ku mu mën a doon ak waaye nekk ak réew mu mën a nekk ak gode si saw ñaq, Yàlla na la Yàlla fay aw yiw kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla boo ci réccu dara, yéen it seen tànk Yàlla na Yàlla dellu si jàmm ak salaam kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Jërë leen jëf, sama xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla.
Ñu nit suñu xol sedd na wax dëgg fa Yàlla, ginnaaw bi ñu ñëwee jébbal suñu baay xar mi, wax dëgg fa Yàlla toftal ci 10,000. Ñuy sàkku ñaan rek baay booy nga ñaanal ñu, ñaanal ñëpp rek ñu yewee.
Yéen a ñaanaloon seen bopp. Man sama xel sax da cee génnoon ndax sunu gannaaw bi ne ci gannaaw. Bu fee daaw nag doon naa fi yaakaar sax Yàlla def dégg naa lépp, amoon na yéene ji egsi, xam naa ko it egsi, waaye nag wax dëgg Yàlla ren ji moom saam xel nekku ci woon ndax sunu gannaaw bi damaa déggut fu mu ne feeñ na, bu ne woon ne feeñ na sax ba liggéey ba mën dellu ci waar bi sax, waaye teewul mu gëm Yàlla rek, ngeen doyloo Yàlla, xam ne Yàlla mi mën a denc sax denc ko dana ko feeñal ci jàmm ak salaam.